Gis naa ci wàllu politique benn journaliste bu man tooñ, boo xam ni dafa am benn chef d'État bu français buy doomu bàjjenam, mu di ko faral di tooñ. Waaw, maanaa tooñ ba sax nekkul na mu waxe, waaye nga dégg ko njëriñ ba ëpp na. Waaw, nee na daf ko fekk ci kër gi muy passé weekend, fekk ko mu am xar. Mu ni ko ndeke di nga di am xar, ak it ndeke xam nga xar. Mu tontu ko ci tubaab, moom président ba, ni ko: je connais bien les moutons, c'est indispensable pour gouverner la France. Car le gouvernement de la France repose sur deux fondements essentiels: le maniement des troupeaux et l'art de l'attente. Ommat nit yombul comme ommat xar. Waaw, boo dee chef politique jàppi nit ñi xar, àdduna tukki. Boo dee kilifa daara jàppe nit ñi xar, àdduna tukki, ndax du dox. Waaye bu ko nit ñi nangoo it rekk nga def. Waaw, bu ñu ko nangoo kay, ku nangu sa alkande ñu alak la rekk. Waaw, ku nangu sa alkande ñu alak la benn yoon rekk. Waaw, moo gën. Ba ca des mu di ko tooñ ni ko dama bëgg nga privatiser l'état français, ndax moo ci des. Boo privatiser ba amatuloo loo privatiser, nga fa privatiser état bi benn yoon. Mu ni ko moo gën. Waaw.